Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbalu bis bi dañ ciy waxtaanee njariñu garab gii di garabu soon. Kon bokk na ci ay njariñam moom soon, day faj li ñuy wax mbóoraan. Mbooraan mooy siiñ muy nàcc di xasan, siin moo xam ne day faral di xasan di nàcc, loolu la ñuy wax mbooraan. Kon garab gii di soon da koy faj. Da ngay fexe ba am xob yi, nga baxal ko di ko gallaxndikoo, nga baxal ko di ko gallaxndikoo. Boo koy faral di def dina wér, insha Allahu rabbi. Kon yow mi yor mbuuraan, fexeel ba am xobi soon. Xobi soon, garab gi ñuy wax soon, fexeel ba am ci xob yi, nga baxal ko di ko gallaxndikoo, day saafara mbuuraan ci lu wér a wér, incha Allah. Di fàttali ñi nga xam ne ñooy topp yóbbulu bis bi, nañu partage vidéo yi ngir gën a yaatal liggéey bi te di ko sem, ndax moo ñuy xamal ne kat li ñuy def intéressé na leen. Di fàttali numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Ku ci yittewoo ak leeral, mën ngaa woote ci numéro yooyu. Koo xam ne soxla nga dara ci yóbbali jàll, boo demee ci TikTok bi, boo defee Serigne Mohamed Cissé, da nga koo fekk. Boo demee ci YouTube bi, nga tàppe Daarul Hilmi, ba tey itam da nga koo fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.